Ne nii la demee woon, nii la ñu defoon ex yooyu dafa am solo. Lu tax dañ na mag mat naa ba cim réew. Looloo taxoon. Bon, donc mais ñu ngi leen di jàppale, may intervenir sama militants yi, sunu militants yi, parti bi di leen jàppale.
Alors yaa ngi dégg.
Bi mu amee crise nag, ah, la ñu ne ah, kon nag léegi jóg jot na.
Jóg jot na, oui.
Ci la ñu sol suñu daal pour mën a wax ak ñoom. Mais nag dafa jafe woon trop.
Ah bon?
Waaw, jafe woon na trop pour nga mën a, am na ay kilifa Pastef yoo xam ne am na ñuy ñëw fii waxtaan et cetera, mais pour toog waxtaan ak ñoom vraiment yombutoon. Wante nag suñu warugar mooy nu jéem. Fii nag toll nañu fi foo xam ne c'est très sérieux, situation bi.
Actuellement.
Waaw, ñun niñ ko jàngate, c'est très très sérieux.
Est-ce que tey Sénégal attan na crise institutionnelle?
Hein?
Est-ce que Sénégal attan na tey une crise institutionnelle? Ndax dégg nga ñuy wax que ni le président am na article 52 de la constitution bu ko may des pouvoirs exceptionnels.
Crise institutionnelle. Amul njëriñ, waruñu koo ñaan. Ñun li ñu war a ñaan te di ko wax, parce que énergie positive dafa am, li tubaab di wax énergie positive.
Ça, c'est
Maanaam moom lay wolof di wax rafet njort ak ñaaw njort. Attention, yooyu dafa am de, c'est-à-dire booy def dara rafet ci njort, Yàlla mën na koo sottal. Ngay def dara ñaaw ci njort, Yàlla ànd ak yow ci ñaaw njort gi ba nga lajj. Kon pourquoi du ñuy rafet njort di wax ci li ñuy war a mën a jëmale kanam, waaye dëkk ci boo seetloo tey li tubaab da wax haine ak division. Du ci politique rek hein, attention, parce que loolu it lañ ko war a leeral. Ba jàpp nañ ne daal politiciens yi moom mooy mbogo mbogo mi, waaye ñi ci des ñoom déedéet. Mais déglul ci, demal ci diine ji, di déglu gaa yi au lieu, alors que pourtant jànguma bible trop, mais xam naa ne loolu it jàngu bi digle na ko, ànd leen nekk benn. Mais alquran moom loolu la wax: su ngeen àndee nekk benn, Yàlla suñu borom ma dugal ci yërmande, su ngeen àndul ma seetaan leen. Waaw, loolu yëpp ñun du dégguñu ko te di ay jullit te duñu ko doxee.
Si.
Alors noo ngi seet saa su ne fan la différence amee ci suñu biir. Différence boobee bu doon ne waxtaan yii ñuy def ci plateau yi day war a mën a indi unité bu ëpp, maanaam déggoo bu ëpp, bu sut fa nu toll woon. Maanaam ñëw nañu ba toll fii am jafe-jafe, nu waxtaan ci niñ ci waxtaane, amaat ab juboo, booba day sut juboo bi nu amoon. Mais loolu mooy àddina, mooy doxal àddina. Waaye nun dañuy seet loo xam ne amut sax solo nag.
Ñu ne ci.
Maanaam nu ma koy waxee, benn xuyantaan ñu fexe ba mu doonuk daay.
Dëgg de.
Mais loolu naka lañ ciy génne, Bachir?
Dëgg.
Kon bu nu bëggee àttee ñii, waaw, kii lii la wax, kële la wax, kële lee la wax, non, nañu fexe bu mënee nekk ba 3 at ci des ay 2029.
Non, mais 2 ans sax, parce que troisième année bi c'est année électorale.
Alors kon Pourquoi ñuy wax ay 2029? Man loolu laa comprendre, parce que bu dee dañoo bëgg a dëkk ci loolu itam du sotti. Macky Sall, bon, moom def na 7 ans, def na 5 ans et cetera. Bu dee président bu toog bu amee 2 at rek ñu wax élection ba ci des, am ñett, donc 3 at yi ci des muy campagne, di campagne, di campagne, di campagne ba élection ba ñëw, waa ji toog balaa miin dossier yi ñu ubbiwaat campagne. Loolu ba kañ?
D'accord, waxtu bi moo ñu bëgg a xooj, ñu avancé tuuti. Papa Mamadou Diop, alors tey jii président benn phrase la wax, mu ni premier ministre maa ko fal, Par décret, bu ma demee ba amatuma confiance ci moom, dama koy démettre. En tant que Sénégalais, en tant que homme politique, nga dégg kàddu googu noonu ak fi ñu jaar ñoom ñaar jëm ci wàllum politique, ban analyse nga ci def? Parce que certains militants de Ousmane Sonko dire que le président n'ose pas limoger son premier ministre ndax kii moo ko fal.
Ah, léegi nag nga bëgg ma dugg ci loolu.
Mais c'est une question.
Non, non, mais attends, président bi li mu wax, xam nga loolu la constitution bi wax, xam nga kon loolu kenn mënu koo weddi. Mais si contexte ba tax ba muy wax loolu, mënoon naa ñàkk itam. Kon alors nga man ma war a dugg nag ci loolu. Non, li ñu war a def, président bi mooy président de la République.
Ça c'est vrai.
D'accord.
Oui.
War nañ koo mën a wekk. War nañ koo mën a suturaal. Mais xam nga yow, kii mooy président, c'est-à-dire bu la neexee mooma, bu la neexut mooma. Président dadul président, c'est surtout su constitution bi nu am. Attention, constitution bi nu am, c'est une constitution hyper présidentialiste. Man saa su ne dama koy wax, c'est des institutions, c'est une constitution d'inspiration gaullienne. Xam nga sànq maa ngi lay wax général de Gaulle. Loolu la Senghor ak Mamadou Dia. Mamadou Dia yoroon pouvoir yi, premier ministre booba président du conseil la ñuy wax de gouvernement. Bon, Senghor moo doon président de la République, mais Dia mooy ëppoon ay pouvoir. Bon, li xew-xew day gudd. Senghor mabal Dia, jël pouvoir ya Dia yoroon Boole ci pouvoir yi mu yor.
Téye ko.
Booba jógee gu fi, constitution boobu jógee gu fi. Kon nu rafetal ànd bi, rafetal diggante bi ba nu itam, parce que fii mu ne nii Diomaye nee na dama li ma yéene réew mi, li ma bëgg mooy unité et cohésion, ñu ànd ba pare déggoo. Mais ku koo xam ne bëggoo loolu, mën nga ko ne waa saawaay yow lijjantil d'abord fi nga bokk. Am déet? Waa Ousmane Sonko moom it mën nañ ko ne waa mais saawaay yow kat yaa nu noon kii la. Donc bu ko defee yooyu ñu ne ci ne ci ne ci ne ci ne ci. Non, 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 loolu daal man li ma bëgg wax ñoom ñaar, wax ko waa Pastef, parce que Sénégal, attention, ñoo ko ñun ñii bu fekkoon ne gëmuñu ne loo yoon wi ñu xàll bu ñu ci góorgóorloo dinañu génne Sénégal ci guta, mais kon opposition la ñuy ne taxaw di xeex ak ñoom guddeeg bëccëg. Man opposé naa, nekk naa opposition 44 ans.
C'est beaucoup.
Opposé naa Senghor bi ma amee 18 ans laa opposé Senghor ba mu dem 80, ma am 30 ans. Senghor dem, ma opposé Diouf 20 ans. Diouf dem, Wade ñëw, ma nekk ci gouvernement presque 12 ans. Kenn mësula ne Mamadou Diop laal na fiftinu Sénégal.
Loolu mosuñu ko dégg moom.
Te kenn du la ko wax. Day gudd, mënoon naa cee sori.
Dëgg la.
Ma Abdoulaye dem, Macky ñëw, ma opposé ko 12 ans. Mu jàpp ma ñetti yoon. Am na ci bopp, tëdd naa hôpital une semaine pour maltraitance policière. Jaar nañu foofu. Kon man su may wax yaa xayti, nit ñi war nañoo mën a jàpp ne kii nag quand même dëgg-dëgg réew mi tax muy wax.
Defare ko tax a jóg.
Boppam taxul. Nañuy gisee noonu mbir yi moo gën.